Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan ci site bi ñuy wax Tanime TV. Tey ñu ngi fii ci màggaluk Daarul Muxti gi. Ñu ngi tey ci kër Serigne Moustapha Lakaram, mu ñëw di màggal si comme ni mu ko baaxoo di defee. Nekk fii këram, nekk fii ci wetu jumaa ji. Jàpp naa ne ni mu jegee jumaa ji, këram jegee ni jumaa ji, ni la jegee Cerno borom daaru. Moo tax màggal gi at mu nekk ñu fekk ko fii ci këram. Tey ñu ngi nii ci këram fekk ko fi. Mu jóge fële nag ca toolam ya wala ca daara ja nga xam ne liggéey bi ko Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke sant, muy tool yi miire armée li deqale ya mu nekk ca. Gis ngeen ko sax, bu ko xool image bi di nga xam ne ma nga jóge ca liggéey ba ñëw fii nag ngir dundal guddi gi. Bu noppee day delluwaat foofay tamit. Waaye ñu siyaare ko, ndokkeel ko bu baax, ñaanal ko fan wu gudd lool ak wér, ba li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu defe ko na mu ko soobee te nu ànd ko ak moom. Sëriñ bi, xanaa bëggoon nga fàttali nu rek ci borom Daaru Muxti, ni nga xam ne moom ni mu nekkee benn santillon ci yoon wi, nekk ko modèle. Yow Yàlla wërsëgal la nga bokk ci moom ci lépp, waaye bokkaat ci moom it naw ko ci taalibe ak pas-pasam ak ànd gi mu àndoon ak Serigne Touba di sa maam ci côté yëpp. Xanaa kon ñu jox la nga fàttali nu borom daaru rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Saliou, maa ngi lay jox nuyoo boobu nga jottalil nu ko mboolem kuy déglu Tanhim TV, mu xam ne ak cant Yàlla la ci nun. Daaw waxtu wii daaw, muy at moo xam ne yeesu defe naa ay minutes sax ñëwoon nga fii ak tey. Yàlla defal nu tawféex, amuñu benn wàññiku ci sunu wér-gu-yaram, amuñu wàññiku it sunu pas-pas, sunu digganteeg lislaam, waaye sunu digganteeg Serigne Touba mi nga xam ne moo nu wan nu ñu mën a jaamoo Yàlla bañ mën koo jaam. Kon nag boo fi ñëwee ak cant rek mooy jiitu ma dalal la, waaye ku dul yow it ragal naa ne bu fi ñëwoon bu ma tàllalee micro day xaw a jafe tuuti, ndax coono yin jóge. Boo xoolee laafa bi ma sol sax, ku ma xam ba baaxoowuma sol laafa, waaye murite gi ma jóge moo ma joo ci loolu. Kon nag maa ngi lay bëgg a tontu tuuti ci li may laaj, te nga gën ma ko xam wala nga jaar ci ñu ma ko gën a xam. Waaw, bu dee bokkit wala nga jaar ci ñu tolloog man ak bokk ci dëkk bi, xam naa mbokk laa fi nag, waaye pas-pas laay doxe ci borom Daaru Muxti mi nga xam ne moom nga may laaj. Ndax alxames jee jàll rek maa ngi fi jaar ak sëñ Touba Cheikh Mamadul Muntaka, waaye la ma doon wax bi may ñëwaat tey loolu lay wax. Sëñ Touba day ku ko xool ci borom Daaru Muxti doo ko mën a def morom, wax dëgg Yàlla, ndax rakk ju toll ni ji fu ko nit di amee laa dul xam. Waaw, te ku ñëw ci màggal gi, man dama daa ñëw lu jiitu, waaye tey damaa ñëw léegi laa agsi, waaye daanaka ba ma génnee Fass Touré ba agsi rek embouteillage laa duggee. Mbedd mu ne xool naa ko ndijoor ak càmmoñ, waaye la ma fa gis tax na dama doon wax ak ñi ci biir oto bi di yéem borom Daaru Muxti, waaye di yéem Serigne Touba. Loolu nag la ko maye mooy ki leen boole muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi nga xam ne fa laa gonte. Waaw, tey moom wax ju ma mën a wax day tàmbalee ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali baag si. Waaw, ndax sëñ Touba dafa fonkoon sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ba lu mu ko dénk mu téye ko, mu dénk ko mboolem ay rakkam. Daaru Muxti da cee xewle tey, waaye kër rakkam june boo demee sëñ Mbàkke Mor batale na ak moom ba ci sëñ Masamba mi nga xam ne moo mujj gannaawam. Waaw, am na ci loo xam ne keroog dégg nga nañ ko waxe, xam naa du ci xaj, Ndax soona bi mayuma ko ak xataay bi may soog a agsi nga fekk ma fi, dama xam ne li tax ngay taatan mooy taatan ñu gën a xam Serigne Touba, gën a xam bokk gi nu mu doon doxe, gën a xam niñ doon ni Serigne Touba jàngale ak taalibe bañ mën ci amee lii. Léegi nga may wax naa xanaa 40 kilomètres yi borom Daaru Muxti, xam nga ba duggee ci màggal gi dana xumb lool, waaye xam nga ku sanc 40 kilomètres, xam nga ne loo woote woon mu xumb. Waaw, loo woote woon rek mu xumb. Waaw, ku fi am lu tol noonu dana jafe. Waaye nag Sëñ Touba mooy kéemtaan goo xam ne li lennam loo xool rek xaw caa mën a yem. Kon borom Daaru Muxti, boo ko Sëñ Touba ne yaay sama loxol ndijoor rek, ah, booba loxol ndijoor yaakaar naa ne ba gis naa ñu yor loxo càmmoñ man ci comme ndijoor, waaye ñi man ci loxo ndijoor ñoo ëpp. Mu ne ko yaay sama loxo ndijoor. Waaw, ànd ak moom ci ndawam ba ci magam, nee na mësuñoo tàqali ko. Muy dem ci liggéey bi ko Yàlla liggéeyal tam war ci indi pay gi ba pay gi jaaxal nu nii tey bañ ciy waxtaan mu dénk ko. Daanaka kon borom Daaru Muxti boo ci waxoon benn baat rek xaw nga ko mën a saraa, ndax liggéey boobu nga xam ne moom moo ko téyel diiru at yi mu génn, bi mu dellusee itam mu ànd ak moom ci liggéey bi. Lu muy def lu ne bala mu caa def dara wax ca ak moom, dénkoon ko njaboot gi dikkaati. Te xam nga ne Yàlla mi nga xam ne moo nu bind sax nit ñey soppiku, waaye moom du soppiku, waaye jegeñaale yi Yàlla yi duñ joxe dara di ko nangu. Kon lépp a ngi woon ci loxol borom Daaru Muxti. Kon man mi ngay waxal bu ma agsee fii damay mel ne borom Daaru Muxti tey melu ko da koo doon, mooy sunu lépp tey. Dëkk bii nu ne day mel ne mooy sunu kër, mooy sunu sëriñ, mooy sunu maam. Dégg nga keroog ba sëñ Basante Ñang di wax ak bokk kii, ma ne ko ngay sama sëriñ. Man loolu laa gëm. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di jaarale siyaare bi ci moom, ci mboolem njabootu borom Daaru Muxti. Yàlla dogal noo bokk maam mi nag, waaye buñ ko bokkutoon it man awma complexe taatan si ci, ndax lu baax ku am diisug wut ca dara doo ca jot. Kon daal borom Daaru Muxti, sëñ Saliou, di may jàngale rek te di ko yéene nit ñi, mën nañ cee jàngataat nun ñaami kilifa, ñu jëlaat sun kilifa yi teg leen fi borom Daaru Muxti tegoon Serigne Touba, ci yar, ci teggin, ci xam-xam, ci fulla, ba nga xam ne bu sëriñ bi masa dem fenn dellu si du ko jaajante ci dara. Noonu loolu lan war a def, war a jëlaat nag jàngat ci borom Daaru Muxti ak lan la ko dégg ndigal jariñ, ak lan la ko may, ak njàngaleem sëñ Tuubaa lan la jural kuy topp kilifteef, ak lan la ko may. Jamono ji moo toll foofu, ñu war a amaat kilifa. Ah, xanaa sax ku amul kilifa yaa ko tey, waaye sëñ Tuubaa jàngale na ni ñu joxe kilifa. Te nun ñi nga xam ne tey dañuy tudd di ko tudd, xanaa ku ci gëlëm rek di fan teen rek la, waaye lu mu ca def moo ko tey. Xam na ne ku ñuy jox war ma war ngaa jox war ma say kilifa. Loolu mooy njàngat li, ku ñuy jox war ma war ngaa jox war ma say kilifa. Ndax loolu Mbàkke, loolu mooy seen njiglaay, ñu joxante war ma. Waaw, bañ a jël yow a yow ji, bañ a jël mën a mën a ji, bañ a jël lenn, ñu tegaat ci li nga xam ne moom la maam yi àndoon ba nëgë ni sëñ Tuubaa kulóoral nu ko, nu téye ko ak suñ fukki loxo. Waaye loolu weesuwut di jaamu Yàlla, di liggéey, am kilifa. Borom Daaru Muxti kat loolu jàngal na ci Sénégal, waaye ci njàngaleem Waajuram la ko jëlee, feddali ko ci Cheikh Amadou Bamba ba agsi fii mu agsi, ba am lii mu am. Waaw, kon boo xamee ne ñëw nga fi ne ma naa ci wax dara, lu ma sonn sonn danaa ci nam na bi xam ne man ku ko naw laa. Waaw, ba mu nekkee sama kilifa rek laa ko naw, waaye nag daf noo jàngal nu nuy ànde ak sunu kilifa. Àndin woowu nag moo tax ma saw nga jox ma tuuti cawarte sax ma man cee wax. Loolu daal laa bëggoon a wax. Di la wan ne tey sama wax day xaw a jafe, ndax damaa nekkal borom Daaru Muxti ca Deqale, di ko liggéeyal ca barabu waajuram wa. Waaw, fi mu ne kon Deqale rek laa mënoon a waxati fi mu ne, waaye borom Daaru Muxti dafa yaatu te lépp di sëñ Touba, moo tax du mën a ñàkk wax ci ni nga ko bëggee, ngir xam ne li la tax a jóg woyoful. Waaye jamono jii moom ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali rek laa mën a yëkkati kàddu, ci laa mën a wax dëgg-dëgg nag, ndax dama ci am ndigalal sëñ Touba, ndigal loo xam ne nii nee nañ lu baax sax du jomb kenn, waaye damay jàpp ne bu dalutoon sama kawit kum dal baax na. Kon ma ñaanalaat Cheikh Mamadou Mountakha, ñaan goo xam ne yàlla na dal. Waaw, yàlla na ko yàlla dëbbaat kàttan te xaar ko te sàmm ko ba mu sumbam yi mu àggale ko. Dëgg la, walantaha arabun ilal ila arab, aju faju rek jeneen ñëw na. Waaye léegi nii 5h32 maa ngi koy wax ne ko baax nga ci yoon wi, baax nga ci lislaam bi, baax nga ci réew mi, yàlla na la fi yàlla bàyyi ba nga mën a àggale liggéey bi. Ndax Saliou kooku moom bu ma ci duggee day mel ne damay wér sax nag.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.